Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaam. Bismillah. Fatiha.
قل أعوذ برب الناس. فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا، ويا خائفنا أعنا على نجاح أمرنا هذا. اللهم صل على سيدنا محمد.
Mbir mi bu dee xale yi nga xamante ne ñi ngi fi te am wéy wu ñu defaraloon fa papa te mooy wéy wi bu defee ñu tàmbali tari bi incha allah. Sa doom ñu ngi ñaan nga denc ko ba àgg kër ga jox ko ko.
Wala Ali wala Usman Bukafa. Wala Ali wala Usman Bukafa.
Jërëjëf, tàcc leen xale yi bu baax a baax a baax. Incha allah ñëpp toog leen ba ñëpp tari rek, sëriñ bi ñaanal di yeewee ko incha allah. Dañuy waaye bu ko defee bismillah.
Amoon na ñetti xale yu tari démb, ci ñeenteel bi courant bi coupé, ci kooku la ñuy tàmbali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن Yàlla ko ci moom te muccal ko nee na ya وكان يؤمن بالله واليوم الآخر ولا يشرك kenn wóolu Yàlla ak bés bu mujj ba loolu dëkk la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
Tey
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nee na laamu sànni loxo ukul mimmaa yaliika. Yow xale doo lekk la tëdd Yàlla lekkee sa loxo ndeyjoor kala yaa ngi ci sa kanam.
Bii nga yow booy dugg ci toilette yi looy wax? Sooy dugg ci toilette yi lan ngay war a wax? Ah, booy dugg ci toilette yi lan ngay wax? Allahumma.
Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi.
Booy génn nag looy wax?
Ghufraanaka.
Très bien.
Ada Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ayo maa ngi daanu.
Inna a'tainakal kawsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yonent Yàlla bi, Yàlla Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko, nee na: yaa إن كان كاذبا فليكفر بالله أو ليصمت. Képp kuy waat danga waat ci Yàlla wala nga noppi. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ghufranaka. Ummu Sadi ala Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إلى قريش إلى رحلة شتاء والصيف الرسول وكان البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent Yàlla bi, yal na Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko, nee na: maanaam la kaay ji ak tabi ci ay may daw la. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna a'tainaka kawsara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Rasulullah alaihi wasallam, Yonent Yàlla bi, yal na Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko, nee na: iyaakum wal kaziba fa innal kaziba mooy ema mooy fen ko fen maa ka fen te wàññi ngëm Yàlla. Muhadi hada izatin ila Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أرأيت الذي يكذب Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yonent Yàlla bi, Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko, nee na: maa nafara waahidun afdalu min alatin hasanin, waaju mayul doomam lu gën bu rafet. Adam Kiram. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waylun likulli humazatin lumazatin alladhi jama'a maalan wa addadahu yahsabu anna maalahu akhladahu kalla layunbadanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamatu narullahi muqaddatu alladhi at'amahum تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Yonent Yàlla bi, Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko, nee na: yaa talabul ilmi fadilatu ala kulli muslim. La quête du savoir islamique, c'est une obligation qui incombe à tout musulman. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
Waaleykum salaam.
Allah. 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 Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Yal na Yàlla dolli xéewal ci moom te muccal ko. Nee na
Aja xoole.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suratu Wailun likulli humazatin lumazatin alladzi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhladahu kalla layunbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi muqadatu allati tattali'u 'alal af'idati innaha 'alayhim musadatu. Ash-shahadatan ñaari baatu seede ana muslimu man jullit la tusabbihu dinaa dëggal bi qalbi ci sama xol wa aqulu ma wax bil lisaani ci sama làmmiñ ashhadu an laa ilaaha illallah maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah te maa ngi seede ne Muhammad yonent Yàlla la. Yaxlu anallaha waahidu li ci namu mooy Yàlla kenn la wa anna sayyidana Muhammadan rasulullah te maa ngi seede ne suñu sang bi Muhammad yonent la. Faridatu ala kulli muslim la qui savoir islamique est une obligation qui incombe à tout musulman. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Hada bidatil kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ila ihlata
Loxo ndeyjoor. Booy génn.
آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق. قال رسول الله عليه وسلم
Ana maamu.
أنا maamu لا يدخل الجنة
Booy dugg ci duus looy wax? Booy dugg ci duus looy wax?
اللهم إني أعوذ بك
Minal xubusi.
من الخبث والخبائث.
Booy génn looy wax?
سبحانك
Allahumma.
اللهم آبائي أمهاتي آبائي إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wal asr.
إن الإنسان حقيقة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Qaala.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آمنت يا الله Yàlla dogal xéewal ci moom nee na
Iyaakum.
iyaakum wal karihu fa inna kariha mujaa'iun iman Gëm Yàlla.
Boo dugg si duus nga allahumma
Allahumma inni a'uudu bika min al-khubuthi wal khabaa'ith. Kafalana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
booy dugg si duus
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
booy génn
Téléphone ba bañ na. Téléphone be palanke. Téléphone ba. Doo ko ba. Téléphone ba neen duma ko filmé. Duma ko filmoon. Yaa ngi téléphone. Téléphone ba daanu palanke. Waaw, lamp rek lamp. Non, téléphone bi daa daanu. Téléphone bi daa daanu.
alam tara
ألم تر كيف
Filmal ma ko.
ربك بأصحاب الفيل ألم
après saa bu seen ci biir.
Filmal ma ko boo paree nga envoyé ma.
يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا
Ñi joxe woon nañ seen enveloppe yi démb.
Qaala
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
alam tara.
Demal nga toog fi ba ñu wax, demal nga toog fi.
Tàccu leen ko bu baax a baax mu dellu ko.
Kii filmal ma ko.